Ko door rek, le bon élève du peuple.
Le bon élève du peuple, yéen kay groupe des médias moom moo ko wax, moom la ko takkal raaya boobu, raaya bon élève du peuple, bon élève bu arène politique bi. Kooku mooy kan? Guèye Dany, Bougane Gueye, borom mantu mantulaay moo naan kalan arama nga lan.
Ñoom rek.
Arama nga ñoom rek ca baa nga septième gaar. Ma nekk lii moo tax Bougane di jaabante rek, parce que bu aram desee ñoom rek, kee nekk septième gaar mën ñoo fexe ba tese. Bougane faw mu jaabante. Yéen kay groupe des médias dikkaat ci conférence publique ba nga xam ne Bougane Gueye Dany moom la doon def démb, njiital Gëm Sa Bopp jàkkaarle sa ay taskatu xibaar yu xarañ. Moom Bougane Gueye Dany def na fa ay révélation, yëkkati dafa ay kàddu, mayul dara président Macky Sall. Wax na ci actualité bi, actualité boobee bokk na ci nee na kuy wër ku trahir askan wi, kuy wër ku nga xam ne ni war nañ ko poursuivre pour haute trahison, muy jàppal président Macky Sall mii ak Ismaïla Madior Fall. Ndax ñaar ñii ni ñu tëggee constitution bi, ñoom ci boppam ñoo gënoon a xam ne mënoon nañ ko vérifier ba fépp fatt fépp, waaye def ñu ko. Ubbi nañ ak prox ndollu nga xam ne nii bëgg nañ fa jaarale président Macky Sall candidature am bii, te loolu du fi amee. Du samay kàddu, Bougane Gueye Dany mooy wax, njiital Gëm Sa Bopp ba tey ci yéen kaay groupe des médias. Nee na nag bu ñu bàyyee président Macky Sall mii mu tànnal boppam ay adversaire am, maanaam nekk ci arène bi doon mbër ba noppi it yow yaay tànnal ñi ngay bëreel, bie boo ñu xam ne catastrophe gënut a màgg lu ni mel. Ndax président Macky Sall mii tàmbali naa tànn ay candidat, ay ña nga xam ne ñoom la war a bëreel ci arène 2024. Nee na Sénégalais yi nag boo leen seetaanee ba mbër mii di Macky Sall tànnal boppam ay adversaire bi, boo ngeen xam ne catastrophe gënu kaa màgg. Nee na nag du ma xale, waxoon naa ko, du ma xale, junjoon naa ko, waxoon naa ko laa. Mu ngoog moom président Macky Sall, moom Bougane Gueye Dany mooy wax, président Gëm Sa Bopp. Nee na troisième mandat bii nag bie boo ñu xam ne bés bu ko jàllee dana changé waat constitution bi, ndax nguur moom ku ne neexul da nga cee bokk, te boo ci bokk doo ci bëgg wàcc mukk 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 mukk. Ba tey Bougane Gueye Dany mooy wax, moom jiital Gëm Sa Bopp, nee na neexul ba neex, mais arène politique bii damaa def samay preuve, li ñu naan preuve, te maa fekk la police bëgg, askan wi ñoo fekke. Nee na moom da nga gis si responsable politique, leader, def tuuru Sénégal gi yëpp, xaalis boppam, carburant boppam, otoy boppam.
Jël na suñu expression.
Mooy ban?
Police maa fekke la.
Police maa fekke la bëgg, te nee na moom askan wee fekke. Woote na fi lu ne, séddoo na coono yi, tibb tànk. Nee na woote na fi lu ne fii ci réewum Sénégal, amul village bi mu demul, fu mu nekk teg na fa tànkam. Nee na tabax na lu ne ci doole boppam. Moom Bougane Gueye Dany moom moo ko kon def nay preuve am. Te nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, kuy wër gentleman, kuy wër gentleman ci arène politique bi, boo séenee Macky Sall na nga ko moytu, te xam ne daraay gentleman nekkul ci moom, daraay élégance nekkul ci moom. Waxuma nag de ba tey de, Bougane Gueye Dany mooy wax. Te Bougane, xam nga démb dafa wane nee na moom gentleman la, wax ba dindi veste bi teg na le, maye njaab bi, ah, takk verre yi, ok loxo yi, génn griffe montre bu baax bi. Ah, moom Bougane Gueye Dany nee na kuy wër gentleman ci arène politique bi, anam jox ko, jox ñu ko.
Déedéet, du loolu.
Ah, kuy wër gentleman ci arène politique bi. Ah, Yacine, loo wax? Du gentleman? Kan? Macky gentleman? Damay laaj rek. Mi ngi ni nee na kuy wër gentleman ci arène politique bi, boo séenee Macky Sall na nga ko moytu, te xam ne amul daraay gentleman. Am na yu mu wax sax yoo xam ne du ma ci yegg. Nee na nag amul daraay élégance. Bougane Gueye Dany mooy wax ba léegi. Jëm si nag ñu ne ko Bougane Gueye waxal ci Ali Kala ji. Ali Kala ji mooy ndax xam nga ji Sarr yow mi di wax ay G17 ak G16. Bougane ne pour wax mu jeex, ndax wax day fin quoi, wax day am point final. Moo di xaw ma Adji Sarr, waxuma ak moom, xaw ma ko démb, xaw ma ko tey, ma su ma toogaax moom xanaa wax ji jeex na. Moom Bougane Gueye Dany mooy wax. Te neen nag vraiment dafa ñaaw ci am réew mu nga xam ne nii nee nañu wàllum yoon moom si def ñu jëfandikoo jigéen, ah, ci wàllum politique. Nee na loolu dafa xeetlu te yàq deru jigéen la. Ba tey Bougane Gueye Dany mooy wax ci yéenekaay bi de, moom ci boppam nee na loolu ci boppam dafa xeeblu, wax fa dëgg. Kon nag nañu xoolaat yenn doxalin yi. Jëm ci nag Bougane Gueye Dany ak ministère des finances bi nga xam ne dañu ko épinglé, Mamadou Moustapha Ba. Nee na ko nag kalaa naan naam na fa benn bëñ ci gémmiñ day weex, kii diggay jub kocc dalaa war.
Maaleykum salaam.
Jaajëf waay, le député du peuple El Hadj. Moom nee na Mamadou Moustapha Ba mi na wax ci 17 milliards yi mu encaissé ba noppi. Épuisé na 17 milliards yu nga xam ne ni tegoon nañ ko ci loxoom. Moom mooy wax ba tey Bougane Gueye Dany ci yéenekaay bi, yéenekaay Tribune dikk na également ci Aminata Touré mi nga xam ne ni rapport IGE la ñu teg caaw ndoddam, règlement de compte la wala lu mu ci manti doon. En tout cas jàppale ne kon boo bokkee si ñoom, say rapport ak say mbóot ñu jël denc, mais boo leen wanee ginnaaw ñu génn yëpp tegaat ci table ji. Loolu nag, loolu moom règlement de compte la.
Wala dañ bëgg éliminer ay adversaires politiques? Le député du peuple. Waaleykum salaam. Ah waaw, nu mu tudd? Kii bi ni nu mu tudd?
Ndaw rabbi.
Non, ñi nekk si kii bi, chef coutumier yi. Sor alab lébu laakoon faakoon ñaakoon mooy sunu bàkk ñun lébu yi. Laakoon faakoon ñaakoon.
Maa ngi lay ziar.
Mooy lawoon fawoon ak ñawoon. Walf Quotidien moom nag dikk na leader bu gëm sa bopp, nee na personne ne doit utiliser la justice pour fragiliser un adversaire politique. Nee na jëfandikoo suñu wàllum yoon ngir nag mën a éliminer ay adversaire politique, loolu moo war a mën a jeex. Def boo nekkee si ñoom say rapport ak say mbóot ñu jël denc, boo leen wanee ginnaaw ñu génn rapport yëpp nga ne déeta, waaye ñu jël la rek fat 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 la ci kaso bi. Loolee ci boppam moom mooy jeex. Jamono joojee rassemblement la ñu woote ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi. Nee nañu màjjaaluñu, dañuy maaj par force vendredi, maanaam suba, sa place de la nation. Donc marche boobu avec ou sans autorisation dañ koy dox. Ousmane Sonko nag mu ngay dànqaafu, nee na moom ci boppam boo ko jéemee, nee na moom bu ko jéemee, bés bu leen jéemee éliminer, dina xam ne woona naa ci guxum soow. Ousmane Sonko mooy Aïda Mbodj daal di koy feelu sa wet ga, nee na ñun ci boppam mag li mu umpale mooy mi ngi suñu loxo, na nga xam ne moo mën a daanal réew mi, mi ngi suñu loxo. Aïda Mbodj mooy wax ba tey de. Aminata Touré nag moom ci boppam def na waxtaan wu yaatu ak nag gestion ci conseil économique, social ak environnemental. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Le ras-le-bol dikk na ci jàngalekat yi nga xam ne wane nañu seen ak mer ba futu jëm ci jàngalekat yi nga xam ne yenn saa dañ leen di buntu xatal ba faat leen. Bougane Gueye Dany nee na nag mi ngay gën a affirmé wu ba noppi di gën a teg ci yoon li nga xam ne moom mooy candidature am ci Vox Populi. Yewwi Askan Wi woote na rassemblement national vendredi ëllëg. Nee nañu nag démb loolu, nee nañ ëllëg lay doon. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi. Sa Ziguinchor, jàppale ne Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy woote concert tëggum bool national, démb defal nañ ko tëggum bool local foofee sa Ziguinchor, ndax étudiants yi ci boppam seen i bool ak seen i kudd la ñu yor doon ko tëgg sa buntu mairie ba, ndax nag la mu dagg contrat wu seen i logement ci université Cheikh Anta Diop. Kii nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang dugal na beneen demande bu liberté provisoire ngir nag ñu mën koo bàyyi. Ay avocat am def nañ lu ni mel gannaaw nag si sàkku teefuk ak njaboot, ay njabootam, ay waajuram ak yenn ci ay avocat wam. Nee na moom Pape Alé Niang jël na dogal, jël na engagement ne dootul wax ci dossier bi. Loolu nag nee na du benn pression lu dul pression bu nga xam ne njabootam ñoom ñoo ko sàkku, ay jigéñaaleem ak ay avocat am ñoo sàkku mu jël engagement boobu te nangul na leen ko. Sud Quotidien dafa ñëw ci rassemblement bu société civile bi gannaaw ba ñu ko wootee ba noppi. Jàppale ne waaye Yewwi Askan Wi ñoom ñoo feelu sa wet ga. Source A ñëw ci li nga xam ne mooy réunion des femmes de l'APR, avertissement sans frais, ñoom Thérèse Faye coow la nga xam ne moom moo ca laaxatu. Jeex na. L'Observateur la ñuy jeexale, ñu dem ci Odia. Dafa ñëw règlement de compte yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci arène politique bi, mooy li Bougane Gueye Dany doon dànqaapu. Nee na nag na leer, jëfandikoo wàllum yoon ngir éliminer adversaire politique, loolu am na te ku ko weddi laaj ko Idrissa Seck, jot na ca wàllam, Khalifa Sall jot na sa wàllam. Tey jii kii nga xam ne moom moo di Aminata Touré la ñu teg bët ngir éliminer ko. Jamono jooju Alioune Ndoye ak nag Barthélémy Dias sóobu nañu si ak defante ndax budget bu mairie bu Dakar. Alioune Ndoye dafa jàpp ne bambulaa la ko bëgg, la ko Barthélémy bëgg def alalu golo sa lex ba. Nee na ko nag du fi amee, nay leer. Loolu faw nga xam ne alalu mbooloo la, du alalu Barthélémy Dias, santul Diaz. Mu ngoog ñu jeexalee Odia. Odia mi nga xam ne moom mi ngi andi Amadou Ba mu tax taxaw si kaw table ji, société civile bi wër ko, Y'en a marre nga ca wet ga, mu Ndiaye Cissé, Birahim Seck, Amnesty ak Alioune Tine ci boppam moo ree ba sànni tànk yi ci kaw, nee na wuy.
Papa ja Alioune Tine.
Alioune Tine ngi ni ak tàccu bi.
Mbaxane ba de tuuti.
Y'en a marre ak tànk ca kaw. Gis nañ Seydi Gassama. Ismaïla moom nee na ba léegi moom nekku fi, mi ngi ci table ji, mooy le présent le plus absent fu mu nekk nii. Kee nga xam ne moom mooy Aminata Touré mu nga sa bunta ba moom it di am laaj yu muy laaj. Ay te kon Yacine.
Aywa.
8 heures teg na benn simili.
Jinga.
Jinga.